Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Moom la indi di ko indi tey jii. Mu ngi toll ci 3 millions ak 100 000 ak 20 ak 20 000 ak 28. 28 yi nag xam naa ne daa am luñ ci tënk. Lim bi daal lim bu fasu la bu tënku, waaye sëriñ bi mi ngi ciy dolli ne dénkaat la njaboot gi. Nee na muy góor muy jigéen, alali Cheikh Ibrahima Fall la, te lu Cheikh Fall moom rek tey jii yaay borom. Kon daa indi njaboot gi ngir gën la koo dénk seen aajo yi li mu bëgg ci ñoom te mënu koo am, yaakaar ko Cheikh Ibrahima Fall, sa jëmm ji la ko yaakaar, moo tax mu indi leen tey ngir kalaame leen lii bañ koy def. Alhamdulilahi rabbil alamin. Akasa. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Taarikàlla. Dégg nga, daa mel ne nee na moom xolam daa
Fen tur Yàlla wi ak maam Cheikh Ibra. Am nag li ñuy wax sëriñ bi mooy mu ñaanal ñu, ñaanal mbooloo mi yëpp. Lenn rek lañ bëgg, mu yàgg fi te wér, te jekku ndigalu maamam, te ñu ñu yàgg topp ci gannaawam, yàgg koo liggéeyal, yàgg seddal xolam, te mu dimbali ñu ba murit yëpp defaru, am ngërëmal maam Cheikh Ibra, te dooni jàmbaar ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, bokk ci borom pëstee fi liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Lépp luñ fi yëngatu, lépp luñ fi indi ci àddiya, ñu ngi sàkku suñu borom defal ñu ko mu yàgg fi te wér, te yàgg jekku ndigal, moom mboolem njabootu maam Cheikh Ibra.
Alhamdulilah. Barkalla.
Ñu ngi murit yi nag.
Waaw.
Ñi sama ginnaaw ñëpp, ñoom ñëpp, du guddi du bëccëg, fu ñu leen jëmee foofu lañ jëm. Lu ñu leen wax loolu la ñuy def. Fu ñu leen yóbbu ñu dem fa, fu leen turu Yàlla wi yóbbu ñu dem fa. Nañu dimbali rek, saxal ñu ci turu Yàlla wi, te defal ñu ci ay kéemaan.
Incha Allah.
Te dimbali ma ci murit yi, fajal ñu, fajal ma seen aajo.
Incha Allah.
Ngir jëmmi maam Cheikh Ibra.
Incha Allah.
Dafa leen gudd fan ak wér ak jekku ndigal ak njaboot gu barkeel.
Barkalla. Ñu jébbale jëf ji rek, noppee ñu àggale sa. Waaw, sëñ maam Cheikh ay joxe àddiya ji.
Naa lii jiitu sax.
Sëñ Mor nangu la.
Lii ay kaamil.
Waaw.
Ñaari kaamil la.
Lii ay kaamil alxuraan la.
Ak juróom-ñaari Matlabul Fawzayni.
Matlabul Fawzayni bi Sëriñ Muntaxa santaane woon. Waaw, moom lañ boole ak i kaamil santaane woon. Waaw waaw, Fall, est-ce que Fall yaaram, jërëjëf, moom la indi nii, nangul nii si ñab la.
Nangul. Ay lëkkaloo la. Waaye dafa ànd ak taal bi nga xam ne dana neex sëñ bi.
Verte bi lii ak kaala la. Buñ taamu couleur bi muy couleur vert blanc, drapeau l'islam. Waaw, ñu taamu kaala gi boole ko ci ak lakkaloñ. Lii tamit ay lakkaloñ la. Ñoo bëgg lu ne sab loxo laal ko rek. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Tamit ab lakkaloñ la.
Lii tamit lakkaloñ la. Waaw, ak i dàll. Ak warga yoo xam ne des koy bay te amul daray engrais. Waaw, amul acide daal, amul engrais. Waaw, ak lakkaloñ yu kii am solo.
Ak dàll yu baax ci
Ak ay dàll, waaw.
Lii tàngalukaayu ndox.
Lii tàngalukaayu ndox la.
Daw ci courant.
Waaw, ci courant lay dox, waaw.
Seggukaayu café la.
Lii seggukaayu café la lii. Macha Allah, luñ yaakaar ne sëñ bi dina ko kii rek, fàggu nañ ko indi. Waaw, lii ab lampe la.
Lii lamp la.
Lii ab lampe la. Bu courant coupé mu mën a niital. Na am leer gaa ngi fi waaye Fall xanaa. Est-ce que waaw. Lii tàngalukaay la. Waaw, seegukaay café, tàngalukaay la moom. Mbàjj mi, waaw. Lii am mbàjj la mu baax ci sedd. Waaw, mbàjj la, mbàjj, waaw. Est-ce que bëgg, waaw, kon de baax na loolu, sa bëgg lañ ci taamu. Est-ce que Fall, waaw, tarkalla, kon de baax na, xanaa ñu yëkkati kàddu yi sant yi rek.
Mu santal ñu mbooloo. Waaw. Kon ba Baye Maam Cheikh, ñuy wax asalaamaaleykum. Yéen te Cheikh Ibra nangu na lii ngeen jëf, kon xolam sedd na ci baax a baax a baax. Nee na ni ngeen koy defee moo sedd ab xolam, loolu xolam sedd na ci baax a baax. Taarikàlla ñoom de xanaa Fall dañuy gën a dénkaane waat njaboot gi rek, aaju faju rek lañ soxla. Tey sa baat rek la ñuy dégg, la ñuy déglu, foo leen jëmee fa lañ jëm. Sëñ Maam Cheikh mi lott na ci ñaanal leen, lott na ci gërëm leen. Moo tax tey ji mu ànd ak ñoom ñu sàkk bis boo xam ne ci at mi dañuy dajale seenu ñaq lañ am tam lew leen. Ñii ba ñuy tàmbale daayira bi, ñii dañ doon jàng. Biñ koy tàmbale am na ñoo xam ne juddu wuñu woon, waaye ñu di ko def gaaw bu ne ci kër murit bu ne ñu dem yëkkati fa turu laa ilaha illallah bi. Ba léegi fu mu ne ñi ci bokk toll nañ ci 500 nit ak nangam, te ñoom ñëpp rek turu Yàlla way leen ci boole ak bëgg Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax wax ak jëf la Cheikh moo mën a mooy matale lépp. Moo waral ñu boole ji di tudd Yàlla, di jël seenu ñaq di ko ci boole di ko indi fii. Sëñ Maam Cheikh a ngi nii Fall. Waaw, ak sa def na ko, alhamdulilah. Baarikàlla. Waaw, lii de xanaa sëñ bi Modou Mbend mi toog jëm ci daayira Ahlu Café Ndakaaru, kuréelu café Ndakaaru. Sëriñ bi di yëkkati kàddu rek, kàddu yi munta ñàkk, muy ku jëf ku ne soxla ngaa dégg jaajëf. Amaana sax Baay Faal moom so xaaru fa loola, ndax bu jëfee ndigal li rek aajom faju na. Waaye sëriñ bi ni mu ko waxee, xolam sedd na ci yéen bu baax a baax. Ni ngeen ko defee ak ni ngeen ko jëfee, loolu moo sedd xolam, mu yëkkati ko ci làmmiñu boppam wax ko. Te nit nag soo koy jëfal xolam sedd, kon am nañ rafet njort ak yaakaar ci jëf ji ngeen jëf ne lu Yàlla nangu la. Kon sëñ baa ngi leen di sant bu baax, tey santaane waat rek ci ak booloo, ñu gën a boole xol yi, àndub jullit. Muy lu waay yéene boppam nga yéene ko sa moroom, lu waay tanee sa moroom nga dimbalee ko sa moroom, ndax loolu mooy defar am ànd. Ndax Yàlla dafa boole waaye yemalewut wërsëg, yemalewut jëmm, yemalewut kàttan, te ku ne am nga loo mënal sa moroom. Kon loolu ku ne mënal sa moroom, ci loolu la mën a jàppalante, ñu ànd boole indil sëriñ bi. Kon sëñ baa ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal nag ci turu Yàlla wii, dara bañ leen cee fànq. Yàlla musal leen cat ak seytaane ak balaa, defal leen gudd fan, defal leen ay xéewal ak wér ak kàttan goo xam ne des na ci mën a liggéeyal sëriñ bi ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi xolam sedd na guy guy. Sëñ Maam Cheikh, sëñ bi yëkkati nay kàddu jaare ko sa jëmm ji la sant ci liggéey bu rëy bi nga xam ne dénk na la ko, nga am ko cër ci war may Tuubaa ji. Waxtu wu ne da koy ñëw di ko seede taxawaay bi nga ci taxaw, te xam na ne sa maam rek la ñor, xam na ne Cheikh Ibrahima Fall rek la ñor. Turu Yàlla wi léegi nii bi mu yëkkati ko, sa xol dafa fees, waaye ñëpp la seen xol fees, ndax tur yi dafa mate sëkk, dafa mat sëkk. Tudd turu Yàlla tàmbale ko mu mat sëkk daa jafe ci baat, waaye ku Yàlla dimbale rek moo ko man. Te ñii nga àndal de, wax dëgg Yàlla loolu fes na ci ñoom. Kon sëriñ bi ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di ñaanal baax, Yàlla jàpp ni lépp barki Cheikh Ibrahima Fall. Maamun daa mel ne daa
Doon leeral noonu ak li sëriñ bi tontu murid yi. Dafa mel ne nag li ñu war a njëkk a tàmbalee mooy alhamdulilahi rabbil alamina, jërëjëfe Sëriñ Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér. Sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Modou Mbend yàlla na fi yàgg loolu te wér. Sëriñ Amdi Xadi Fall, Sëriñ Asan Fall yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di dollee sant Yàlla bu baax nag, te gannaaw bañ sant Yàlla sant sëriñ bi, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen lañ àndal liggéey bi. Mu mel ne tey jii gannaaw cant yooyu mën nañu wax ni ñun ñëpp dafa mel ne dañoo yenneeku, ndax damay faral di wax naan Ku Yàlla dénk dara, yen na la. Boo ko delloo Yàlla, yenneeku nga ko. Ku Yàlla dénk dara, yen na la. Boo ko delloo Yàlla, yenneeku nga ko. Sunu maam daf ñoo yee ci wax ne ci li Alxuraan wax ne seen alal yi ak seen njaboot yi fitna la ci yéen. Waaye sunu maam yeenu ci bu baax a baax. Ñu gis ne moom kat alalam ak njabootam du fitna ci moom, ndax lu mu mës a am ci njaboot jox na ko Yàlla, lu mu mës a am ci alal jox na ko Yàlla. Kon moom moo ñu tekkil aaya boobu. Ñu gis ne njaboot gi nga xam ne nii day doon fitna ci yow, wala alal ji doon fitna ci yow, mooy alal ji nga xam ne danga koo am ba noppi téye ko ci sa bopp, lekk ko ba mu jeex te séddoo ci Yàlla dara. Yéen nag loolu dalu leen. Moo tax ma naan alhamdulilahi rabbil alamina. Maam Cheikh Ibra nag, bu fekkee da nga koy tuddoo, nga bokk ci moom, wala nga sopp ko di wëllëri ci moom, wala ngay xool melokaanam, joxe war na la, liggéeyal sëriñ bi war na la, jëfal sëriñ bi war na la. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina ba nga xamee ne am nañ buntu jëfal sëriñ bi, am nañ buntu jëfal Yàlla. Daayira kuréelu kafe gi, murit yëpp ci bokk, Baay Faal yëpp ci bokk. Du daayira Masamba, du daayira Mademba, daayira maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñi fi nekk ñu ci bëri bokkuñu ak seen morom sëriñ. Yàlla boole ma ak ñoom ci sowu jant, ma ciy liggéeyal maam Cheikh Ibra. Ma am doxin woo xam ne foofu laa tegu ci sowu jant. Ñu ànd ak man ci doxin woowu, ñoom it ma gis doxin wi ma bëgg a dox, ñu koy dox, ma ànd ak ñoom ci dox bi. Ñu taxawal fa kuréel goo xam ne dañ koy wax kuréelu Sikurulaahi kafe gi, kuréelu kafe gi. Mu am lu ëpp fan 25 at ñu ciy dox. Boobaak léegi am na sax ñu ci juddu ba jàng ba am métier ba tàmbalee liggéey, te bi kuréel gi di sosu feeñaguñu woon jamono. Te Olof dafa wax ne lu yàgg dëgg la, kon lii dëgg la, mi ngi ci suñ biir. Man nag gëm-gëm laay doxe, te it dama bokk ci ñi nga xam ne tamit dama gëm yoon wi, gëm Sëñ Tuubaa, gëm maam Cheikh Ibra. Am na nag ñoo xam ne fi mu toll nii nekkatuñ foofu, waaye man yoon wi dama ko gëm. Moo tax tamit yoon wi looy gën a dox mu lay gën a wan boppam. Kon nag sant naa leen maam Cheikh Ibra, man santal naa leen tam maam Cheikh Ibra, sant naa leen maam Cheikh Ibra, santal naa leen maam Cheikh Ibra. Léegi nag jëf ab murit bu ko defee ba noppi daf ko war a bañ a gisati, te jël bëtam sànni ko fu sori, te waajal li nga xam ne ñëwagul, muy jëfi déwén ji. Doon turu Yàlla wi nga xam ne indi nañ ko ci sowu jant foo xam ne du ma ne am na ñu fa yóbbu tur Yàlla ci réew mi, waaye bu ko amee it dañuy bokk amalandoo ko. Du ma ne amul, waaye bu amee it ci ñi ko ci ñi ci ñóbbu tur Yàlla fañ ko doon séenoo, yéen ñi ci ngeen bokk. Kon nag am nañu sas, mooy góorgóorlu doole jàpp tur Yàlla wi, te góorgóorlu yokk suñu jëf ci sëriñ bi. Ndax sëriñ Amdi Xadim moom wax ne ma ab taalibe nu yëngoom toll na at ñu wax ne dañ cee war a boole jëfal sëriñ bi ki fi nekkal maam Cheikh Ibra, dañ cee war a boole jëfal ki fi nekkal maam Cheikh Ibra. Ba ci yàgg ñu am sax bàkk woo xam ne moom la ñuy doxee ci biir kuréel gi, takku jëf. Takku sikkar ànd ak jëf mooy bàkku wi nga xam ne nii daaw jéeg wala daaw ba tey ànd ak jëf. Kon nag na ñëpp xam ne loolu weesuwul jaamu Yàlla liggéey, ndax sikkar jaamu Yàlla la, jëf liggéey la.
Kon nag nañ dollee góorgóorlu te taxawaak temm te feddale laxasaay yi, te buñ fi jógee fii ci sëriñ bi ñu fobuwaat fexe yóbbu liggéey bi ci kanam. Liggéey bi nag yéen ñëpp gis ngeen ko. Am doonul woon njalbeenu daayira bi ndax tur Yàlla wi rek moo ñu soxaloon, waaye nag gis nañ ne mbooloo mu toll ni buy ànd war na noo mën a jëriñante, war na noo mën jëriñ sëriñ bi, war na noo mën it wane sëriñ bi. Jëriñante bi mooy dimbalante bi ci suñ biir, jëriñ sëriñ bi mooy addiya ji ñu koy indil, wane sëriñ bi mooy bis bi ñuy taxawal Ndakaaru. Kon nag wax ji yëpp mi ngi noonu, day lépp ànd ak yar ak teggin, muy li ñu xamee yoon wi, muy sunu aada, di suñu cosaan, di suñu ndono. Kon nag nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp. Buñ nee julli day génne ñaawte fi ak mbon mbon yi, kon tur Yàlla tamit ndéem jaamu Yàlla la, dafa war a génne ñaawte fi ak mbon mbon yi. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag ci mbooloo mi, ndax ku leen gis rek xam ne sell ngeen te sellal ngeen. Nañ ci gën a góorgóorlu, dox rek ci dëgg, ndax dafa am loo xam ne dañ na ko bàkke foofu ci sowu jant, bàkke ko yenn Baay Faal yi. Te loolu nag weddi bi gën a gaaw ci weddi mooy weddi jëf, jëf loo xam ne day weddi liñ jàppoon, liñ foogoon. Tey jii kuréel gi am na ci ñoo xam ne ay fonctionnaire lañ, ay avocat ngi fi, ay lu nekk ngi fi, ay chef d'entreprise ak lu nekk ngi ci biir kuréel gi, ay menuisier ngi fi, ay way xarale yu bari ñu ngi ci kuréel gi. Ngi fi ñuy nekk ci ay mbiru seen bopp mi ngi ci kuréel gi. Maanaam métier yi gën a xarale, gën a kawe am na ci biir kuréel gi. Te ñooñu koo ci fekk ci bisu kuréel gi mën nga ko fekk moo yore kudd di jéqi cin ak di raxas bool. Kon njàngale Maam Cheikh Ibra dugg na ci kuréel gi. Loo mën a doon ci àdduna bu ko gis, ndax àdduna amul solo. Jëlal lépp jox ko sëriñ bi, jox ko Yàlla, liggéeyal ci Yàlla te dëxuñu te xam ne fi jëm. Fàggul li dul jeex nag moom moo ñu war, te moom la, moom lañ fi Maam Cheikh Ibra bàyyil. Li mu fi fàggu yëpp ëllëg a tax. Kon nag nañ góorgóorlu ci wàcce suñu bopp te bañ a gis suñu jëf, te dooni taalibe rek, dara bañ koo rax. Te dégg ngeen li sëriñ bi wax ci biir, jàppante suñu biir, bëggante, fonkante, dimbalante ngir Yàlla. Ñu ngi sant bu baax nag, doole sant bu baax, sant njabootu sëriñ gi ñu fi fekk ak dalal gi ñu dalal. Sant bu baax taxawaayam ak bëggam ci kuréel gi, ak mboolem mbokk yi ñu fi fekk, sëñ Gunda ak mboolem ñi sant Faal ñi ñu fi fekk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom dolli ñu dimbali, dolli ñu dimbali ñu ci biir, dimbali ñu ci biti. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Fall moom Serif Assane ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye itam mbooloo mi mu sant tey te soññu leen ci liggéey bi, ñun itam dañoo am kàddu yoo xam ni dañ koy santaat bu baax sëriñ bi. La tax ñi koy sant nag fànn yu bari la. Ba ca njiitu mooy sëriñ bi kenn mënta ràññee njabootu boppam ak ña nga xam ne jokkuwuñ ci moom. Loolu nag la ko waral mooy la ne leen yoon bi yitteel. Sëñ Maam Cheikh Fall nii noonu lay doxee ci kuréel gi, ak itam jàppale taxawu ci ku ne. Ku ne mën ngaa jàpp ni yow képp la yëg wala yow képp la taxawu. Kon loolu itam aw sant la goo xam ne ñun dañ koy delloo itam. Lii ñi nga xam ni itam mooy liggéey bi ñu fi indi tey ci sëriñ bi, moom damay wax ni ndam bi suy am mooy ndam bi lépp mooma, ndax kat moo ñu fekk ca sow, tàggat ñu ci lii, soññu ci. Waaye itam dafa yaatal liggéey bi, ndax daan faral di wax ni Mbàkke wala ñu sant Faal, képp ku ñëw ci kuréel gi na nga xam ni sa kuréel la, sa liggéey la, waaye man kat dama leen ko teel. Loolu nag ku ko wax ba noppi jëfe ko, yaatal nga liggéey bi. Kon loolu tax liggéey bi egsi fi ba fii tey. Kon Fall Ndiaga, mbooloo mi ñu ngi lay sant it ci turu jëwriñ Serigne Bassirou Cissé, waaye dina ñaanal nga gudd fan lool, waaye nga wér, waaye Yàlla nga jekku ndigal, Yàlla nga mucc ci cat, ba lépp loolu naa liggéeyal Sëñ Amdi Khady Fall mu baax mi, Yàlla nga ci am ndam, Yàlla nañ ko si bokk ci ña koy seede ak fekk. Te lu ñu façon góorgóorlu danañ ko yokk, te danañ fexe la nga daan wax ni nañ doon ay sémmiñ ñi nga xam ni dañuy dugg ca Ndakaaru di gor ci tool yooyu. Kon tey ñun ñi ñëpp ku fi jug tey ñi nga xam ne am na sas bu rëy, mooy lii ñu def tey suñ fi dellu sitaat ñi fexe bay ñeneen ñu bokkutoon ci liggéey bi ñu tàbbal leen ci ba indi leen fii, ndax te àddiya gi yokk lool. Kon Fall Ndiaga loolu danañ ci góorgóorlu bu baax, waaye ñi ngi lay sant bu baax itam di seede ci kanam
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.